أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سخ لخير الله فيما ينبى ماذا قلبي وآل الجنبا. لله قد وصلت عند قلوى وسنني ما يجور البلوى. كتابتي قبل لدى المغاري كفت خياتي خيال المطوري. علمني العليم هند زاخرات بما يزاء والكفان الكافرات. لم ينخني إن البخور المورخات داين لخمر أو دواء فاسخات. يسر للجميل هند المولكات ما زنني عن جالب للمسركات. هبات مليك كان هند الواسعات خاد لكالكلي ردا وساتعات. مدى لي الأنوار هند الظلمات وظالمين من كفاني سدمات. سادتي هند الإله إلهي لي صار عند سوي الملاهي. لم ينقني عند ذوي الخمور سوى ردا باخ له أموري. تارني الله لدى أهل الكتاب من عصاوتي ومن كل عتاب. أكرمني عند الإنسان الإسراكي من غادني إلي بالإدراك. ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي. ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي. Barke Borom Tuubaa.
Billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee xasida yi am solo yooyu, ngeen xam ni am na lu xew. Li xew mooy lan? Bis bu ñuy sant Serigne Touba, di njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Kan moo koy amal? Serigne Moustapha Diop, borom njëriñ yi. Fan la koy amalee? Thiès. Thiès ci fan? Ci R100. R100 lebina l'islam. Foofu la ñuy amalee cant gi nga xam ne moom la ñuy sant Serigne Touba. Serigne Moustapha Diop nag di wax ni bis bi bu ñu xëyee, incha allahu rabbi, daan jàng alxuraan, yendoo ko ba tàkkusaan, ñu defi bernde xéewlu, ndax loolu ci yoonu murit la bokk. Buñ ca noppee nag, buñ demee ba 20 heures, ñu daal di tàmbalee njàngum xasaayit mi. Njàngum xasaayit mi nag, ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni si rek centre de xasaayit la. Foofu daal nañ xam ni bis boobu bisu xasaayit la, nañ ko fonk bu baax te waaj ko. Kon bu ko defee, ñu jox suñu Allaaj Cuun.
Jërëjëf sëñ Assane, kàddu yi am na solo. Waaw, comme ni ko sëñ Assane waxee rek, bisu sant Serigne Touba la, am si ndigalu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy yaakaaru jaam ñi, di ko yëgal xalifa Baye Fall yi, Serigne Mbend, Serigne Modou Mbenda Fall. Ñu ngi ko koy yëgal di xalifa Baye Fall yi, di ko yëgal Serigne Saliou Touré, ndax kees moom lépp loo fiy def, buntu bi mooy Serigne Saliou Touré. Kon mi ngi ko koy yëgal, ñu ngi ko koy yëgal ak njabootam yëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Di ñaan mbooleem waa kees, képp koo xamante ni dégg na sunu kàddu, ñu ngi koy yëgal bisu Serigne Moustapha Diop bi nga xam ne jànkatu xasida la, di koo xamante wax dëgg Yàlla borom mi njariñ la. Te wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne rek dégg nga kàddu yi rek, ñu ngi la koy yëgal. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk Thiès, mbokk waa R100. Bés bii boo ko déggee mooy bésu sëñ Moustapha Diop borom njëriñ li, di journée xasida. Sëñ Moustapha Diop di ko defee fii si R100 robinet l'islam. Ñu si woo nag daayira yépp, di si jiital nag waa R100 robinet l'islam, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp génn. Fëgg nañ buntu kër yépp, na ñëpp génn. Di woo daayira yépp it, bàyyi ñu kenn. Daayira soxna aju Madeleine, bàyyiwuñu bépp daayira. Daayira Ousseynou Ndiaye moom lañ siy njëkk a jiital, bàyyiwuñu kenn. Daayira Maam Jaara bu R100 robinet l'islam, Taxaayu leen te génn, bés bi seen bés la, ndax bésu Moustapha Diop bésu borom njëriñ li warta tuuti, ndax mooy borom njëriñ li si R100 robinet l'islam. Ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, mat ñëpp na ñëpp ñëw.
Waa suñu bis bi nga xamante ni dañ ciy sant Sëñ Tuubaa, Serigne Moustapha Diop di ko amal fii ci R100, nekk le 5 mars. Ñu ngi ciy woo Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Modou Fatou Khary mi nga xamante ni Yàlla dogal na mooy Serigne Moustapha Diop. Bis bi moom lañ ci jiital, mooy lépp. Di woo Serigne Mbacke Madina mu Serigne Abdul Khadim mu Serigne Baara, ñu ngi koy woo moom tamit ci bis bi. Di ci woo Serigne Khadim Lo Gaydel, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ñu ngi ciy woowit Serigne Basiru Mbacke, Serigne Subeeru, moom ñu ngi koy woo ci bis bi. Ñuy dugg nag ci nga xamante ni ñoom lañ darajaale bis bi, ñuy wàllum parrain yi. Serigne Fallou Jenn moom lañ darajaale bis bi, ñu ngi ko ciy woo bu baax. Di ci woowit Serigne Mara mi nga xamante ni ma nga dëkk ba Mboro, di wëllëri Serigne Moustapha, moom it bokk na si ñu tuddee bis bi. Parrain yi nag, marrain yi, ñu ngi ciy woo soxna Maguette Bousso mi nga xamante ni jàmbaari soxna Jaara la, ànd ak Serigne Moustapha ci màggalu soxna Jaara gi, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Ak soxna Khady Ndiaye mi nga xamante ni moo nekk Daaru Salaam, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ak sunu yaay ji nga xamante ni mu ngi dëkk fële ca Tabdal, si yaa Fatou Gueye, moom it ñi ñëw darajaale bis bi ci lañ bokk. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ lenn. Ñu ngi ciy woo nag sunu mbokk jàngkatu xasaay di yëpp, bëgg na ñëpp ñëw jàppale ñu ci bis bi. Ak Serigne Ousseynou Ndiaye, Serigne Morma Samba Diop, Serigne Moustapha Seck. Yàlla dogal na ñooñu suñuy kilifa lañ, bu ñu leen jiitalee ci woote bi rek woo nañ ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn. R100 ak Cité Senghor ak bàyyiwuñ fenn, woo nañ ñëpp, nañu ñëpp ñëw dooleel ci bis bi te Sëñ Tuubaa tax. Ndax Serigne Moustapha Diop mii borom njariñ le am lante nag ku ne, ku ñëw da nga koo fay si bor waaye lebaloo ko. Bis bi nag tàllal nañ ci loxo ñëpp, bëgg ñëpp ñëw jàppale ñu te Sëñ Tuubaa tax. Jërë ngeen jëf, bis baa ngi noonu la 5 mars, fii lañ koy amalee ci R100 robinet l'islam. Woo nañ ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ lenn, tàll nañ loxo ñëpp, ñëpp ñëw jàppale nañ si doole Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëf.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Allahu min kulli karimin akramu man munxaada lahu takramu aslim lahu kulla kan imani wala simi lihsani lirahmani waajihu bi shukri bila kufrani tukfa hisabahu mahan nirani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.